زاد قليل.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi moo dellu siwaat ak yow ci sa bind Darsul Yawmi. Waaye ba léegi mi ngi ak si yow melokaan bi nga xam ni moom mooy melokaanu julli, ñu gën ko xam ci sifatu salaati, comme ni nit mel. Mu waxoon la loolu, tey mu delluwaat ak yow ci sa numéro première ci Darsul Yawmi, ci Fatiha ba léegi. Mu ne la moom mooy ruuxu julli. Mu waxoon ak yow ba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Yàlla yow mu la ñuy jaamu. Mu ni jaamu Yàlla googu lu war la. Oustaz Ndiaga, jaamu Yàlla googu dafa war nga jaamu Yàlla moomu, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Ba léegi sa iyyaka na'budu, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Nee na dafa war ci doomu aadama bu nekk, bépp nit boo xam ne mu kallaf nga. Mu kallaf mooy ku nu togg jëf. Mu ni mu kallaf boobu moo xam mu kallafu jinne la, Musaa, walla mu kallafu nit la, ñu jaamu Yàlla kese, ndax loolu droit la bu ñu séq ak Yàlla, mu sant ñu ko, ñu war ko def ci ñun ñu bokk ci daayiratul imaan. Nga dellu waxaat ko iyaaka, yow dong, naabudu, yow la ñuy jaamu. Waa iyaaka, yow kese, naabudu, ñun yow la ñuy jaamu. Yàlla, yow la ñuy sàkku tamit ndimbal googu ci yow. Mu ni mooy lan? Dafa war ci nit ak jinne, ñu koy wax saqalay ni, mooy borom ñaari bopp yu dëgër yi, jinne yi, nit ñi, góor ña ci jinne yi, jigéen ña ci jinne yi ak nit ñi, ñoom ñaar ñépp, moo xam ñi nekk arab la, moo xam ñi nekk ajam la, ñu koy wax ajam, moo xam ñi nekk ay fuqara la, moo xam ñi nekk ay buur la, ñooñu ñépp, Moussa, ñoom ñépp dafa war ci ñoom ñu jaamu Yàlla, joxe farata bi nga xam ni moom la Yàlla doxal ci seen diggante, ñu joxe boobu farata. Te jaamu Yàlla boobu tamit ñu sellal ko, jagleel ko Yàlla dong. Képp ku nuy jaamu te doo Yàlla, ñi ngi lay nax. Yàlla ni man maay seen boroom bi nga xam ne man maa leen bind, yéen ñépp ngeen war maa jaamu. Amuñu benn buur bu nuy jaamu ku dul Yàlla. Kon ku jaamu leneen lu dul Yàlla, Yàlla reconnaîtreul boobu jaamu. Mu ni digaluma leen lu mooy li ngeen di jaamu, ngeen sellal ko ci ak topp. Boo xoolee loolu mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu. Loolu mooy sa premier numéro ci semaine bi ci sa bind Darsul Yawmi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
جد بلطف.